Bu dee ne coow li jóg la, am na ñu bari ñoo xam ne nii am na lu ñu ëmpale ci lu ñeewal accusation yi nga xam ne daal dina tegu ci ndoddu njiitalu Pastef di Ousmane Sonko. Moo di daal li jara seetlu ba seetlu mooy suñu naataango yu L'Observateur am na ab jàngat boo xam ne indi nañ ko ci ki nga xam ne moo di Adji Sarr mi duut ab baraamu tuuma Ousmane Sonko ne da ko daan violé. Moom moomu la di ab xale bu jigéen am lu toll ci 20 at. Adji Sarr daal di fekk baax ci benn dëkk ba nga xam ne mu ngi nekkee ci diwaanu Fatick. Te la ñàkk lool way juróom bu jigéen, teg ci way juróom bu góor. Moom moomu léegi ginnaaw daanaka mën nañ jàpp ne fu mu toll nii dina bokk ci ñi gën a siiw wala ñi nga xam ne ñooy gën a maanaam seen tur di gën a fës ci li nga xam ne moo di Sénégal, rawatina ci yenn doxalin yi. Li ko waral ba waral moo di ne ci ab gëstu bi nga xam ne dal nañ ko amal, moom moomu la dey ginnaaw ay yoon yoon ci liggéey yi nga xam ne jot na ko nekk yu métti métti, daal di sax nag boole ci am njàng moo xam ne mu tumaranke la. Ginnaaw bu mu amee lu tollu daanaka ci atum 2010 ci la ñàkk li nga xam ne mooy ji way juróom bu jigéen. Moom moomule da la daldi rek ñàkk way juróom bu jigéen, daldi ci teg ki nga xamante ni moo di way juróom bu góor. Ci noonu moo ni day fa nga xamante ni fa la nekkoon di fa amal ab liggéey, moo di ci maanaam salon de massage boobule di Sweet Beauté. Moom moomule am na ci leneen loo xamante ni ràññee nañ ko ci, moo di dafa teel a ñàkk way juróom, jógee ci dëkk ba, dëkk bi ñuy wooye bu nekkee ci diwaanu Fatick, daal di ñëw fi nga xamante ni moo di rek ci diwaanu Ndakaaru, fa li nga xam ne moo di ci Grand Yoff. Ginnaaw bu ñu egsee foofu la ci 2014, moom moomule ci la dal di nekk ci ab tantam fële ci Grand Yoff, daal di fi bëgg a wéyal li nga xam ne moo di njàngam, waaye di ni mel mu jiwul sore, ndaxte ci classe quatrième dong ci la daal di yegsi, daal di bàyyi li nga xamante ni moo di njàng moomu le wan ko ginnaaw. Ci loolu nag daal di nekk ci activité maanaam quotidienne, mu di ay liggéey yu muy amal, njaay ak yeneen ak yeneen, ba ci sax nag ab maanaam place su jaaykat boo xam ne ni ab couturier la nekkee ci Liberté 6, fa la daloon di nekk. Waaye ginnaaw loolu ci la daal di jóge ci bërëb boobule ngir daal di dem ci maanaam Sweet Beauté boobule di fa amal liggéey, ñu koy fay weer bu dee lu toll ci 40 000 francs CFA. Adji Sarr tey jii bokk ci Sénégal yi nga xam ne seen tur gën naa fës ci lu ñëwal li nga xam ne moo di wàllum l'enquête, ginnaaw bi ñu ko dalee di mettre en garde à vue fële nga xam ne moo di ci section de recherche. Waxtaan boo xam ne daal dina jip moo di ne ci kàddu yi mu fësal mooy Ousmane Sonko da ko doon dal di violé ay yoon yoon. Moo di bu njëkk ba daloon dina jàpp ne mbir mi du dala fës, ndax tur ak doye bi nga xam ne dal na ko am ci réewum Sénégal tax mu daloon di noppi ngir rek bañ a yàbbi ci mbir moomule. Ginnaaw loolu moom bi mu amee lu toll ci 20 at yooyu li daal di wéyali bi mu xamee ne dina daan fa ñëw ak ay fetal ngir rek menacé ko ne bu mu daal di siiwal li ni mel. Moo ni daal ci bi mu demee ba tàyyi ci wàll wi ni mel ci la daal di fësal ngir xam ne faaw mu daal di ko boole ak askanu Sénégal, mu di plainte bi mu daal di yëkkati. Ginnaaw plainte boobu la ñu baree bari daal di weddi, bokk na ci tantam ji nga xam ne moo joxe xibaar yi ni mel, jàpp ne ab complot la bu mu daal di fësal tukkee ci li nga xam ne moo di doxalinam. Daal dina dem ba boole ci ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal ne ginnaaw ay fan mu ngi doon am ay repas yoo xam ne mu ngi jógee ci résidence bi la di Mamour Niass, te loolu amul mooy yi nga xamante ni mën na koo may ngir mu koy daal di dundee. Ba ci loolu tam moo ni day magu ki nga xam ne moom salon beauté boobule daal dina fësal ni ab complot mu ngi doon dox ci ndodd ki nga xamante ni moo di sëram ngir ñu koy fay ay 40 millions. Am ñu dem ba fësal ne 15 millions daal nañ koo fay ki nga xamante ni moo di aji ngir rek mu daal di taxal wala tilimal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ci loolu daal lu mu ci mënti doon ginnaaw ab garde à vue boo xam ne am na ci ndoddum, waaye teewul tamit loo xam ne ñu ngi ko dal di toppee askanu Sénégal ñëpp di xaarandi lan moo mën a siiw wala sax nag indi ab leeraange tukkee ci wàll wi ni mel. Ba léegi li nga xam ne daal dañ ko ci xaar mu di yoon daal di yàbbi ginnaaw ab garde à vue bu dox ci ñaar ñooñu le war a tukkee ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkee ci doxalin boobule di wàllum accusation yu tukkee ci ndoddam. Moo ni dey nekkul moom kese moom la ñu daal di teg loxo, ndaxte ki nga xam ne tam moom Sweet Beauté moom tam dal dinañ ko teg loxo ak xibaar yi nga xam ne yëpp dal dinaa tukkee ci li nga xam ne moo di ndoddam, rawatina doomam bi ñuy jàpp ne dafa nekk ci ay jafeñ-jafeñ te soxla taxawalinu ki nga xam ne moo di waajuram.